Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Donc sëñ Cheikh Bara, dañuy wax ci sa mbokku sëriñ si. Am na ci kenn koo xam ne daanaka ku wax ci moom sax ñu kii la, waaye du tey danañ la ci laaj, muy jëmm ju ñu naan Kounkandé. Dafa taxaw ne bisu tam xarit lay xaar mu dem géej, xar géej gi, mu doon lu yéeme. Yow en tant que ku bokk ak moom géew bi, lan ngay wax ci loolu?
Ah waaw, da nga naan en tant que nga bokk fi ngeen feeñee, muy feeñ ci internet, ngay feeñ ci internet, waaye bokkuma ak moom géew bi. Waaw, da nga naan en tant que nga bokk ak moom muy feeñ ci internet, ngay feeñ ci internet, loolu d'accord naa, waaye bokk ak géew gi moom, ku ma langal ci géew bi ñoom xam naa leen. Waaw, ñaare ba tamit koo nga tudd xam Kounkandé, xaw ma Kounkandé, waaw, Kounkandé lañ xam Kounkandé am nañu koy wooye daal. Léegi daal de toute façon mun na day xar géej gi, waaye nag su ma sañoon nga may laaj ci xam-xam, ma tontu la ci xam-xam, nga may laaj ci li yenn maanaa, ma tontu li yenn maanaa. Nit ki nag Yàlla dane nit kenn du wedd xam-xamam. Bu ne day xaar asamaan si sax, nañ ne ko waa baax na, nañ ko teg diglu, weddi gis bokku ci léegi kese naxatu yu bëy. Yàlla dana bu kenn weddi nit, borom xam-xam du weddi nit. Man bu noonu day xaar asamaan du ma ko weddi de. Li gën a yomb mooy seetaan daax ci ndaje kay, c'est simple, loolu la rek. Waaye nit ki kenn wërta day def nangam, ñëpp di corriger ko, déedéet, dañ ñu bàyyi ba bis boobu, bu ko defee koy def, def ko, bu ko deful def, c'est simple. Adduna moom loo def lu mu rëy rëy rëy, nit def na lu ko gën a rëy. Loo wax lu mu ñàng ñàng, nit wax na ko lu gën a ñàng. Sëñ Tuubaa nee na àdduna lu mu yëngatu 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 ci tekk lay mujj. Kon nag nañ ñu tekk rek, loolu rek moo am njariñ. Ndax bu xaree géej gi, xëy na bis mën naa ñëw ni xar kenn xar asamaan si, loolu rek c'est simple.
Doy na waar, mu ngi noonu. Kon Kounkandé ak kàddoom yooyu mu wax, waaye itam duñu jug ci boobu wàll. Ku ci mel ni Pawlish Mbaye, gis nañ jafe-jafe bi mu am ak ki nga xam ne moom moo di, damay fàtte tur bi sax, moom mi nga xam ne des fois moom it day wax ci internet bi naan diw dana faatu, diw bu dee safara la jëm. Moom digganteem ak Pawlish Mbaye jamono ji dafa mujj ci yoon. Loolu tamit ban gis-gis nga ci am?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga man moom soo ma laaj tamit dina laaj yëfi nit. Ginnaaw moom neen yëfi dof lay def, te man yëfi nit laay wax, kooku mënu tontu. Man xam nga ku yor ay bët moo jëlee waxal ne ko xoolal lii, waaye ku yor ay bët, ku yorul ay bët ba ne moom yëfi dof lay def, kooku man su ma tontu man kon maa ngi moom ñoom ay dof lañ. Kon nag yëfi dof moom du ma ci tontu, ndax man yëfi nit laay wax.
Mu ngi noonu. Kon sëñ Bara, dañu ubboon parenthèse boobu ci wàllu actualité. Mbokk internet yi ñuy seetaan, Serigne Cheikh Bara Niane ngeen jàkkaarlool nii, mu nekk fii ci Cambérène 2 ci ginnaaw jumaay Nations Unies. Foo taxaw laajte ñu daal di lay woon këram, wala ngeen jokk ak moom ci numéro téléphone yooyu ci suufu écran bi. Donc sëñ Cheikh Bara, dañuy ñëw ci feebar bi lëmbe jamono, muy impuissance sexuelle, néew kàttan la ko olof di wax. Néew kàttan dafa bari lu koy sabab. Sëñ Cheikh Bara, ndax mën nga ñëw ci liy sabab néew kàttan ci góor?
Bari na lool, ndax am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, waaye bu fekkee ne judduwaale wu ko ngay fo wala nga am rab wala sa jabar am rab. Am na ñoo xam seen jabar mooy am rab, seen jabar ci boppam mooy am rab, góor ga néew kàttan di wàññeeku, mu jàpp ne moom la, fekkoon du ci moom, ci jabar jala. Am jigéen ñoo xam ne tamit seen jëkkër day wàññeeku néew kàttan, fekk ci góor gi moo am rab. Am na ñoo xam ne caleçon bi ñuy sol dañ ko war di benn. Am na ñoo xam ne bu ñu sol caleçon mu kii dañ ko war di benn, caleçon bi dañ ko war a benn. Waaye ñëpp ci tabaxaay nit ki nga xam bidiw nit ki. Waaye néew kàttan la ak lu ci mën a xam yaa xaw yaa ma ci no am nañu ci liggéey boole kooku ndoxam kooko saafara si bu ñu ko defee pare, ndoxam kooku ngay booleel boobu day koy faj immédiatement boo ko juddoo ci 3 fan néew kàttan bi. Bu fekkente ne bu la neexee mën nañu jox sunguf bi tamit, da nga koy segg, doo naan sunguf bi, ndox mi ngay naan. Bari nañ ci façon yoo xam daal yëpp moom ku ci jëfandikoo moom 3 fan mu tane moom. Waaw, waaw, 3 fan moom mu dañ. Waaw, néew kàttan moom alhamdulilah rabbil alamin, loolu moom yaakaar duñ ko waxtaanati, ndax ginnaaw ñun damaa jëlale néew kàttan waaye yokk bi képp alhamdulilah dañ ko def ci reeni senjeng la ñuy defee yokk bi. Reeni senjeng ñi koy liggéey ci la yastaxlifannahum, mooy baat boobu lañ koy liggéey ci alxuraan. Baat bi nga xam ne bokk na ci baat yi gën a gudd ci alxuraan mooy la yastaxlifannahum, ci lañ koy liggéeyee. Guddaay boobu ci lañuy liggéey ci yokk kàttan bi ba mu gën a gudd. Kon moom loolu moom yaakaar naa.
Dañ koy gàttal daal, ñu bari xam nañ ko daal, alhamdulilah.
Danañ ñëw itam ci li nga xam ne moom moo di wàllu ku ñu def dara, maanaam nit koo xam ne dafa tawat ba tawatam jaaxal ko lool, mu dem fu ci ne dara mënu cee soppiku ci yaramam. Ndax bu ñëwee ci sëñ Cheikh Bara, sëñ Cheikh Bara dana ko dindil njaaxlem googu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Tawat ju mën di doon ci àdduna, ju dul tawati dee, soo ñëwee sëñ Cheikh Bara wala nga jokkoo ak moom, wala nga woo ñi nga war a jot, secrétaire yi, bëkk ne yi, ko ci mën a jot bañ tegtale kër gi ba nga ñëw fi, incha Allah rabbi dañ ko xool. Bu dul tawati dee, ci kàttanu Yàlla ñu ci saafara, ndax maa farat naa fii kitaab min shay'in, Yàlla moo ne ci alxuraan bàyyiwul dara, lépp la mën a faj. Alxuraan bàyyiwul dara, lépp ngi ci biir, shifa aw lépp ngi ci biir ci alxuraan yi mën a faj. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem hôpital, ñu bind leen analyse, ñu def xool seen yaram li ci nekk, ñu nekk dara nekku ci. Fekk na ñoom en fond ci seen biir am na lu leen di gaañ ci seen biir yaram. Xam nañ ne am na lu nekk seen biir yaram, waaye hôpital du ko mën a gis. Dañuy def rek jaabante rek. Loolu en général jinne mooy làqatu seen biir yaram. Ñenn ñi dañ dal ci wàllu ween, ñenn ci wàllum tànk, ñenn ci bopp, ñenn seen digg ginnaaw gi di xasan am lu ci dox, ñenn seen bët yi am luy lëndëm, ñenn seen loxo yi, ñenn ñi seen tësën bi duñ mën a taxaw. Bu ñu taxawee dafa mën daa am lu nekk seen biir, seen tësën bi. Kenn ku ci nekk dañ dem hôpital testé ba sonn, ñu ne gisuñu dara. Ñenn ñi seen biir bi am ñoo xam dañuy ëmb jigéen, doom ji làqu, ñu ne la ëmboo, fekk yow xam nga ne amul nekk sa biir bi, leer na la. Yooyu yëpp mbirum dafa lax mbirum jinne, yooyu yëpp dañ koy mën a xool ba xam lan la, ñu mën la ko fajal. Lu dul feebaru dee daal, ci kàttanu Yàlla, boo ñu ko andilee, buñ ko diagnostiqué, xool ko ba pare, ni ñuy diagnostiqué oto dañuy diagnostiqué nit. Ñun oto dañ koy diagnostiqué, ñun dañuy diagnostiqué nit spécial. Moo tax lu ci mën a am rek am nañu saafara, incha Allah.
Jëri Ngoné Production présente en partenariat avec la TFM, Miroir du Sénégal. Guddi Waalo Waalo yi, une grande nuit sargal Assane Thiam au Théâtre National Daniel Sorano. C'est un événement à ne pas manquer. Dañuy delloowaat buum ca mboy mboy ga. Waalo yëngu na. Le plus grand tamalogue au Sénégal moom na ñuy sargal, Assane Thiam du Super Étoile. Assane Thiam Waalo Waalo bi, Assane Thiam le tamalogue. Ah, bis du tuuti, borom lay tollool. Le parrain d'honneur, le king of the king, l'empereur, le roi du mbalax, Youssou Ndour et le super hyper étoile de Dakar. Le ministre conseiller auprès du président de la République du Sénégal, la marraine d'honneur, madame Aïda Diong ak ay Faris ndaanaan bu mag bile. Invité d'honneur, ah, kooku mooy 5-5 Ibrahima Gueye kewe yaay Awa Diagne Mbay kay mbaq suusal. Pape Diouf, le leader de la génération consciente, Wally Ballago Seck, le Faramareen, Viviane Chidid, la reine du Jolof Band, Khamdel Lo et le groupe Super Tchedo, Papis Konaté, claviste. Ah, Fatou Guewel Karangok, ki saf kor jànk jeeg jeeg ji, Jimi Mbaye, Jimi Riiti, Jimi Dogo, Jimi Xalam du Super Étoile, Papa Omar Ngom, Ngom du Super Étoile, ak le grand Ibou Cissé du Super Étoile de Dakar. Waaye kéwal du tëb doom jëbët Yat ma Thiam, Thiam Babel Demba Thiam. Ah, ça c'est le petit Tamalok, fils de Assane Thiam, borom ne ni waas. Mbokki Sénégal, xam ngeen ni waaxub gëléem xajul si pantare. Retenez très bien, samedi 10 juillet 2021 à Sorano, entrée 5000, VIP 10 000. Infoline 77 616 49 89 ou bien 77 308 79 09 wala bokk 77 336 70 80. Guddi Waalo Waalo yi, une grande nuit sargal Assane Thiam au Théâtre National Daniel Sorano. Ndaw lu rëy.
Moom nag Assane Thiam, lu guddi gi di gën a avancé rek, yaram wi di gën a tàng.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.